Foofee jasar saara la jote mahfuus. Wirdu Sëriñ Tuubaa wa doole mooy xuus. Bi waasitir rasuuli hindallaahi. Mu jox ko Seex Bamba bismillaahi. Ngëp ko te soobu lef ma Yàlla biibu. Doy na la sëkk daaba moo raw ceebo. Ngëp ko subaa ngoon soo bëggee maqaama. Ak i ngërëm keroog bisub xiyaama. Dara jarul ci yow murit bi di ko faat. Xamal ni mbaanig la sëriñ bi moo ko faat. Jasaahu moom ma tax nu ciy salaatu. Xalal la ci laa yaxsilul xulaatu. Ilaa xadiimihi alayhi llaahu. Sallaa wa sallama kama ahlaahu. Fi aalihi wa sahbihi wa jaalaa. Haazan nisaama xayra noorin qad halaa.
Arrahmaani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di laayante biir ak yéen ci lu am solo loo xam ne ndigalul sëriñ bu mag bee radiyallahu anhu lu mu jox mbooleem taalibe yi, muy jëfandikoo wird wi ko Yàlla jagleel, muy al wirdul maxuudu min Allahi taala bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Wird dafa doon loo xam ne dafa am solo ci dunduk doomu aadama, dunduk jullit bi, ndax loo xam ne ab denc la ëllëg. Sëriñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne koo xam ne amul werd wenn woo xam ne da koo saxal, waxtu wu nekk ma ngay sànk waxtoom, kooku ëllëg bu suñ boroom dee fay nit ñi, moom du am lu may aw naqar ak njàqare aku tiis aku ay. Ndax sànk waxtu ku ko def danga ko rëccu ëllëg, te dundal waxtu nag la ca gën mooy saxal aw werdu.
Jaam bi day nekk koo xam ne munta ñàkk boroom subhaanahu wa taala. Fu mu toll tamit daa war di tëbbulu ci boroom subhaanahu wa taala. Moo tax ku la gën di tëbbulu ci Yàlla moo la gën a dund ak ruux, waaye ku la gën a sori tëbbulu ci Yàlla moo la gën a dee ak ruux, moo la gën a màggal ak ruux. Yàlla ci Yàlla musal. Loolu moo tax gaa ñu baax naka jekk dañuy xënte woo seen digg seen borom subhaanahu wa taala, jamono bu ci ne ñuy dellu ci moom, wutal ko ay waxtu yoo xam ne su waxtu jotee rek ñu dem dellu ca loola. Moo xam njàng alquran la, moo xam ay azkar la, moo xam lu mën a doon. Loolu nag bokk na ci njëriñu wérd yi nga xam ne moom la sufiyànke yëpp yor ci anam gu matale. Ndax aw yiw dëggantaan ni sallallahu alayhi wasallam waxe woon, la ci gën mooy loo saxal. Te nit ki mënta saxal mbir lu may da ko wutal waxtu woo xam saa yu ñëwee mu def ko. Loolu moo tax nag naka jekk góor Yàlla yi dañuy fonk wirdu yor ko, mu ne loo xam ne leen lëkkale ak borom subhaanahu wa taala, di buum goo xam ne mu leen jokkale, wala di tiwo boo xam ne ci la ñuy xëcc am ndox muy ñëw. Tiwo bi lépp lu ko dog wala lépp lu ko fatt, duñ ci am sago ci dañal ko, ci sekkarte ko.
Mbokk yi, xam nañ ne wird ci tasawuf ruknun rakiin la, maanaam tasawuf du wér, du dëgër, du sax te àndut ak wird. Sëriñ mag bi radiyallahu anhu dafa jóg rek soobu yoonu mbaax, wird yépp mu topp leen di ci jaamu boroomam, di sàkku ngërëmul ña ko Yàlla jaare ci ñoom ba am seen ngërëm, ba egg ci boroomam, ba am ndigal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sunu boroom jox ko wirdu boppam ci gànnaar. Mu yabal, mu yónnee ko ci réew mi, yónnee ko kilifa yi, jox ci ñëpp ndigal.
Ba mu ko jotee ca gànnaar ba génne ko, jox ko naar boobu mu ko joxoon, bind ak sëñ Amsatu Jaxate, da koo yónnee mag ñi. Kam ko njëkkee nag mooy magam sëñ Mor Jaara. Digal ci murid yëpp nañ koy jëfandikoo. Mag ñi tamit fonkoon ko lool ndax wëyal ndigal Sëriñ Tuubaa boobu noonu. Ba ci mag ñi fi nekk nii sax, ba ci Sëñ Muntaxaa mi sax, Ak xalifa yi ko jiitu woon, ku mel ne sëñ Saaliw, sëñ Abdul Qaadir, sëñ Abib Mbàkke ak mag ñeneen jiitu woon, ñun ñëpp naka jeg dañ ko xamte woo fonk lool. Waaye muy lu am solo tamit loo xam ne ñi ko saxal ñëpp yëg nañ lool ci seen xol. Werdu képp ku ko saxal, rawatina nga di ko teewlu, bañuy wax di ma yem ci maxnaa yi kese, di yem ci baat yi kese, waaye di teewlu maxnaa yi ngay wax, bàyyi xel na kat yaa ngi ci sa kanam Borom subhaanahu wa taala, moom ngay bàkk ay wax, ay waxam ngay wax. Loolu day feeñ ci sa dund, feeñ ci sa jëflante, waaye fal ci yow yitte àdduna ak i njàqareem ak i tiis tiisam, ngay wéetlu ko sa Borom subhaanahu wa taala. Loolu ku sax ci werdu wu tuuti da nga ko dund, da nga ko yëg ci sa xol.
Wirdul Maaxuus di wird wi nga xam ne moo jóge ci suñu Boroom subhaanahu wa taala, jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ci Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Sëriñ bi jot ci di ko jëfandikoo, jox ko ak njabootam ngir ñu di ko jëfandikoo, jox leen ci ndigal ak bépp jullit bu bëgg rek.
Dafa doon wird boo xam ne bu tedd la, sëriñ bi wax ci lu bari, santaane ko it, santaane goo xam ne ñëpp la maasale, mboolem ñi aju ci moom di ay góor ak i jigéen, mag ak i ndaw yëpp di ko maase di ko def. Lu jara yitte wala loo xam ne képp ku bëgg lu baax rek war ngaa jéem a dem gëstu ji ko, gëstu nan lañ koy jëfandikoo, lan moo di ay sartam.
Wirdu Maaxuus mooy lan? Wirdu Maaxuus lu ñuy jàng la, loo xam ne taalibe bi koy jëfandikoo da ko war di jàng. Da koy jàng bis bu set ñaari yoon, benn yoon ci suba gi, benn yoon ci ngoon gi. Loolu mooy ay waxtoom. Benn yoon bu jullee suba ba noppi, benn yoon bu jullee tàkkusaan ba noppi, donte waxtu yi mën naa gën a yaatu selon nit ki waxtoom ak liggéeyam. Loolu mooy waxtu yi. Ñaari yoon nañ koy def ci bis bi, suba ak ngoon. Ay baat lay ñuy jàng. Cheikhul Khadim moo ko digal mbooleem ay taalibeem ngir ñu di ko jëfandikoo.
Tey soññ képp ku ko man mu jël al wirdul maxuuz te sàmmonteeg sart yi te di ko saxal.
Bu kenn wax nag ne dafa sart dafa jafe, lenn lu jafe amut ci kanam pas-pas ak dogu ak yitte ju kawe, dara jafewut.
Sart yi nag du yu jafe, ndax amu ci luñ sàkkuwut ci ab jullit bu ne.
Li ci nur lu jafe, soo ko saxaloon tuuti da nga yëg ne lu jafe nekku ci. Kon ndigalul sëriñ bee ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk jullit yépp, ñu fonk ko, di ko jëfandikoo, waaye nag di ci xiir seen njaboot, di jéem a tënku ci sart yi mu àndal. Ndax tënku ci sart yi mooy daanaka da lay géttan ci mbaax, ndax fu baax ngay nekk, ñu baax ngay jaxasool, waxtu wu ne lu baax ngay def, julli mbooloo gi mu àndal, jàng Alxuraan gi mu àndal, moytuwul amul njëriñ mu àndal, yu baax yi mu àndal, ku képp ku ko saxal danga gën say morom. Kon nag yiw la woo xam ne sëriñ bi daa bëgg ñu gën, mu tegal ñu loo xam ne buñ ko sóoboo incha allah taala danañ gën.
Sart it niñ ko waxee jafewut, te itam du ne nit ki day mën a sàmmanteeg yépp ci njëlbeen gi door a tàmbalee jëfandikoo wird yi. Bu fekkee ci njëlbeen gi it munta matal sart yépp it, du tee mu tàmbali ko tey jéem a matal sart yi. Bu ko tàmbalee rek di góorgóorlu ngir matal ko rek, Yàlla dana ko dimbale ba mën koo matal.
Charte yi dafa am ay façon te wuute, waaye ginnaaw ci tënk lañ nekk. Charte yi ci munta ñàkk ñett rek la. Bu njëkk bi mooy ku soxla wirdu wi da koy jëli ci ndigal. Ñaareel bi mooy ku koy jox day am ndigalul jox ko ko. Ñetteel bi mooy bu ci jotee da koy jëfandikoo ñaari yoon ci bis bu ne. Ñett charte yi ku ko mën a matale rek xamal ne mën ngaa jël wirdu Maaxuus, jël ko ci ndigal, ki la koy jox sañ la ko jox, nga di ko def ñaari yoon ci bis bi. Am na yeneen charte yu ci tege nag yoo xam ne lislaam a ko digal jullit ñépp ngir ñu war koo def. Wirdu wi ñëw nag feddali ko ngir bëgg taalibe yi gën a fonk diine, ni ko ni ngeen ko xamee ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, lépp lu jëm ci diine day bëgg ñu gën koo fonk. Charte yooyu nag bu jullit bi bu taalibe bi matalee ñett yee, yi ci des da ciy def kem kàttanam. Lu mu man ci charte yi mu di ko def, bu mënee lu ko ëpp sax mu def ko, lu mu ci mën mu di ko def, lu mu ci mënut mu di ko yéene. Kon loolu rek mooy charte wirdu Maaxuus, ndax buntu boobu it bëri na laaj yi luñ koy laaj charte yi, waaye charte yi noonu képp la demee. Ñett yooyu mooy ci mënta ñàkk, yi ci des nag taalibe bi da cay nekk di ci góorgóorlu. Bokk na ca muut àndandoo yu baax, loolu lislaam a ko digle. Bokk na ca muy fexe ba xam lu ay farataam ci diine, loolu lislaam a ko digle.
Bokk na ca muy jàng Alxuraan bis bu set kem kattanam, tënkuñu ko fenn, loolu lislaam a ko digle. Bokk na ci guddi ku jot mu naafila 10 rakka comme niñ koy defee ci koor gi, loolu lislaam a ko digle. Bu ko mënul mu def li man ba mu koy man. Biir julli gay lu mu man mu jàng ko ca, donte ñetti lixlaas la Cheikhul Xadim wax. Bokk na ca charte yi it mu sax ci tuub te wattandiku mboolem bàkkaar yu mag yi. Yooyu it lislaam a ko digle, ñi dul murit sax sañu ñoo xëtt ndigal yooyu noonu. Kon loolu mooy charte yi, bokk ci bunt bi nga xam ne it seytaan dina ci jaar ngir tiital nit ñi ba dañu xam lu mu doon. Kon loolu mooy charte wirdu wi.
Mu ne képp koo xam ne sax na ci wirdu wi, fexe di góorgóorlu ci matal sart yi, kooku dana dugg àjjana ca kenn du ko xisaab, kenn du ko mbugal. Loolu jar na kenn ku nekk gën koo fonk, gën koy jëfandikoo.
Wirdu wi nag moom day wirdu woo xam ne Cheikhul Xadim da ko fonkoon lool, digal ko mag ñi ba tàyyi. Waaye wirdu yi dañ wirdu bu am solo boo xam tamit day wirdu woo xam ne bu matale la, jaami la. Booy xool di gëstu ci wirdu sufiyanke yi jiitu woon, sëriñ si, borom tariqa yi, ku ci na sa wirdu ñaar day am ci loo xam ci la gën a jëm. Ñee masal ci istixfaar, ñii ci salaatu ala nabi, ñii ci tasbihaat yi. Waaye wirdu maaxuus mooy wirdu woo xam ne moom lépp da nga ko cay fekk. Lépp loo xam ne ñaar da ngay dem ci wirdu sàngam mu am ca lenn la kese, moom da nga koy fekk ci lépp. Léegi-léeg masal wirdu nga dem fekk ci benn mbir, masala mu yem daanaka muy lu jëm ci listixfaar, boo ñëwee fekk ko fi. Léeg-léeg nga dem ci wirdu fekk listixfaar, fekk salaatu ala nabi, boo ñëwee ñaar yi bari nga fekk ko ci wirdu maaxuus. Waaye nag loo xam day dajale lépp moom ci wirdu maaxuus rek lañ ko gisee. Kon lu am solo lool, ñëpp gën koo fonkaat, ndax ndigalu Cheikhul Xadim la. Te it jaam bi, ni ma ko waxoon sànq rek, munta am waxtu yoo xam da ciy dellu ci borom subhanahu wa taala. Ca loolu li ko ciy may gën, li ko ciy dimbale mu bañ koy sàggane waxtu wi saa yu ñëwee ba tey mu def ko, mooy wutal ko waxtu. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek, ahabul a'maali ilallaahi adwamuhu wa in qalla. Waaw, ku man kaamil ndax sa waxtu may na la ko, teggin woowu nga def ko mu gën a mat. Ku ko mënul tamit man xafiif, xafiif bu woyof bi, baatu arab bu ni ñu koy firee bopp, waaye du teg na dafa woyof ndax lu gann la. Sëñ bi ci boppam joxe na ko ñu bare bare bare, moom la joxoon sëñ Mbàkke Buso, moom la joxoon sëñ Mor Jaara. Kon nekkul ne maxnaay daf woyof wala, waaye aw tur la rek. Ku mën boobu ba tey xayrun. Ku man ba tey yooyu yëpp sa tënku nga ba nga xam ne amoo waxtu, amoo temps, nga yem ci xaatam bi nga xam ne am nañu ko doy la woon moom dong ci mag ñi, te moom it ci sëñ bi la jóge. Ku man xaatim ak xafiif ba tey nga boole leen xayrun. Kon ñu ngi ciy soññ seen bopp, di soññ mboole murid yëpp ak jullit ñëpp, ñu gën koo fonk, gën cee bàyyi xel, xam ne munta ñàkk, ndax ab jaam daa munta ñàkk borom subhaanahu wa taala. La ko cay gën di delloo, di ko gën di yeew nag, lu mu gën a dëgër mu gën fa. Ci loolu bokk yi ci gën a fees mooy wirdu.
Kon ku ne ci noonu war na koo fonk, waaye fonk loo ko njabootam. Ñu bàyyi xel ne ay suufiyanke lañ, ci tasawuf la ñuy dund, te tasawuf bu wér nag bu àndut ak wérd moom miinee su ko ci àdduna bi. Kon ab julit bu nekk ab suufiyanke day wérd.
Te wird al wirdul maxuus nag am ay ngëneel yu bari. Sëñ bi waxal ko boppam, ñi nekkoon ak moom nettali ko. Mu wax ne doy na sëkk wird, ngëneel yu baree bare ngi ci.
Muy loo xam ne bu ci waxutoon benn njariñ sax, boo dee xool ne tudd Yàlla dafa baax ci jaam. Njariñ yi ci sëriñ bi wax sax am na ci yoo xam ne aji jëfandikoo ji bu ko tàmbali ko di ko def, moom moo ko yëgal boppam. Day mel ne njariñ li ëpp na lii nga xam ne mooy li ñu bind. Doy na sëkk rek ne sëriñ bi nee na ku koy jëfandikoo dana dugg àjjana ci lu dul benn coono. Sëriñ bi nee na ku koy jëfandikoo da nga dugg àjjana ci lu dul benn coono. Wax na it ne ku koy jëfandikoo dana nekk aji texe ëllëg, te it ab jullit lay doon, aji gëm lay doon. Daanaka boo dee xool njariñ yi ci sëriñ bi wax, muy njariñ yu baree bari ci koo xam ne yaa ngi saxal werd yi di ko def, njariñ yi rek jaroon na di ko saxal di ko def.
Te it am na fu wax ne doy na walis wérd yëpp, ndax xolob wérd yëpp mi ngi ci biir.
Dafa mel ni ku Yàlla jagleel mooy xulaasab yu baax yi tasaaroo woon ci biir gaañu baax ñi, moom la ko Yàlla cërale mu daje ci wirdam yi. Bégle ci it wax ne sunu borom jagleel na leen loo xam ne ñu bari ci waa jamono dañ leen ci ñee. Ñaan Yàlla ne képp koo xam ne day jëfandikoo sama wirdu yi, Yàlla na ko may tuyaaba ji lu dagg faw. Wax ne képp kuy jëfandikoo wirdu wi dana jariñu fi ci àdduna ak ba àllaaxira. Wax ne képp ku koy jëfandikoo te sax ci boole ko sart yi dana nekk mu'min muslim muhsin. Kon loolu mooy li nit ñi bëgg, kenn ku ne di dox jëm ci wax dëggu, sa iman dëggu, sa islaam dëggu rafet, sa ihsaan wér, te jëfandikoo wérdu sëriñ bi dana ko may nit. Bari loolu ay ngëneel yoo xam ne ay ahadis rot na ci ay ñaan yu ci nekk yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci ku koy jàng suba ak ngoon ni la Yàlla musale ak nim lay mosale. Kon da nga mucc mos. Loolu nag ab jullit kon waru koo woyofal, waru koo sàggane. Te it ndigalul sëriñ bi moom, képp koo xam ne bëgg nga sax ci ndigal, moom bokk na ci ndigal yi sëriñ bi digal taalibe yi ñu di ko jëfandikoo, jëfandikoo du ma xos. Doy na, naa ko faral di wax lu bari, doy na gàllaaj. Jaam bi da koy jëfandikoo ngir jaamu Yàlla, ngir gën a jege boromam, ngir gën a am cër fa Yàlla, ngir gën a xejj fa suñu borom. Waaye loolu lépp nag da koy boole Yàlla mën ko ci jaarale musalu. Ndax ay ayaat ak ahadis, ay adaa yoo xam ne kaaraange rek la. Saa bu ko jàmm bi saxal di ko def, mboolem luy lore di saw ba ci seytaane wala bakkan wala bànneex, Yàlla mën na ko caa musal.
Bari na njëriñ doon nag yoo xam ne sëñ bi wax na ko xëy na ngir bëggal taalibe yi, ngir ñu xam ne leen ciy xaar ëllëg. Bokk na ci yim leen ci wax ne leen képp ku koy jëfandikoo da nga nekk dëgg dëgg jullit bu mat sëkk ci wàll yëpp, muy mu'min muslim muhsin. Da nga am imaan bu mat sëkk, sa islaam dina mat, sa ihsaan dina mat. Wax na leen ne ku koy jëfandikoo bu ëllëgee suñ borom du la xisaab, du la mbugal insha allahu taala. Te loolu mooy li ñëpp bëgg, muy mucc, mucc gu wér. Bokk na ci yim ci wax ne képp ku koy jëfandikoo seytaan du ko jege fenn, te mboolem lu ñuy muslu ci àdduna ak àllaaxira suñu borom dina ko ci musal. Kenn ci mag ñi bokkoon ci ñi mu ko joxoon waxoon na ne bis bi leen ko sëriñ bi joxee, newoon na leen na ngeen ko jàpp bu baax te Yàlla rek tax, na ngeen ci góorgóorlu. Ne leen ku yoroon weneen wirdu bu bokkut ak maaxuus gi ku ko jiitu tey, bu leen mënee boole na leen boole, su leen munta boole na yem ci maaxuus gi, te xam ne lu muy wut ci leneen rek mi ngi ci lii. Kon taalibe ñu ne dinañ xam ne luñ bëgg ci xeet yooyu ci jariñ tur Yàlla yi, ñun ñu jëfandikoo ko ci, ñu jaaree ko ci maaxuus moo gën, wala boog nañ njëkke maaxuus luñ ciy teg ñu da ko ci teg, ndax sëñ bee ñu ko fàggul te nee nañu mboolem luñ soxla ma nga ca. Bam leen ko joxee waxoon na leen ne leen buum gi dox seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen jàppee ci wetu wi du gudd, ndax da ngeen naan man mii ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu ba fii ñu toll nii nit ki mën naa am wirdu maaxuus te ñiy dox digganteem ak sëriñ bi du ëpp ñaar nit. Ba fi mu ne nii mën nga koo jëlee ci nit, koo ko jëlee ko ci kenn, mu jëlee ko ci Cheikhul Khadim, mu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne liy dox sa diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti nit lay doon, gën ngaa bari ñeent, lu dul jeex ci ñu ko mën a joxe. Kon loolu it ñu bàyyi ci xel.
Wirdu wi nag li tax ñu war koo fonk mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu da koo fonk lu woon, soññee ci lool, wax ci ay njariñam lu bare bare bari. Sëriñ bi am na leetar boo xam ne bindoon na ko lenn ci ay taalibeem, booba mi ngi Muritani, mu wax ca ne: ubashirukum bi anna Allaha tabaraka wa taala xassakum bima yaxbitukum fihi kathirun min ahli al-asr, fashkuruhu ala dalika alwirdi almubaaraki wa ala gayrihi mimma satajidunahu aajilan wa aajilan min fadlihi wa juudihi wa karamihi inshaa allahu tabaraka wa taala. Sëriñ bi da cay wax ne ko maa ngi lay bégal, maa ngi leen di bégal ne suñu boroom subhanahu wa taala jagleel na leen loo xam ne ñu bari ci ñun jamono danañ leen ci ñee. Kon na ngeen ko sant ci wirdu woowu wu barkeel woowu wi ak ci yeneen yi nga xam ne dangeen ko ami ci lu teew ak luñ jublu, muy tey ak ëllëg, ci ngëneelam akuk mbaaxam.
Akuk tabeem, insha Allahu tabaraka wa taala. Kon sëriñ bi soññ nañu ci ñu fonk lii nga xam ne ñu bari ci ñuñ jamono danañ ci ñee képp koo xam ne yaa ngi ko téye. Sëriñ bi waxaat ne di ñaanal koo xam ne yaa ngi jëfandikoo al wirdul maquuz, wax suñu boroom ne ko: uktub liman axaza wirdi yaa karim mustaamilan bihi thawaaban laa yarim. Yow sama boroom, bindalal képp koo xam ne jël na wirdu wii, muy sama wirdu wii, ku ko jëfandikoo nanga ko bindal ab yool boo xam ne du dakk mukk. Kon loolu ndegam sëriñ bi ñaan na suñ boroom mu defal kiy jëfandikoo wirdu wi ab yool, kon képp ku bëgg jariñu tey ak ëllëg war ngaa fonk wirdu wi. Sëriñ bi wax ci loo xam ne doy na ab soññee, ndax li nit jullit di gën a daw, gën koo ragal, muy texee di, nee na képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo, bokk na ci njariñul wirdu wi mooy képp ku koy jëfandikoo sax ci doo texee di mukk. Mu ne: wa min fawaidihi anna man daawama alayhi laa yakunu shaqiyan bal yakunu ala xayrin wa aafiyatin muminan musliman muxsina. Ku ko saxal doo texee di mukk, te danga nekk ci aw yiw, nekk ci aafiya ak jàmm, doon ab jullit, doon ku gëm Yàlla, doon koo xam ne ku koy jëfe la mu gëm la, doon koo xam ne ku koy rafetal la it.
Muy wirdu woo xam ne bari na njëriñ lool, donte sax nag taalibe bi bu koy def ay njëriñ ak yooyu waru ko ci dugal, na ko def rek ngir Cheikhul Khadim mooy suñu sëriñ, moom lañu suñu borom sédde, moo ñu ko digal. Sëñ bi lu mu ñu digal rek suñu njëriñ la. Kon bu ci nit ki di dugg na ko def rek ngir jëfee ndigalul Cheikhul Khadim.
Bu du toon ngëneel yi sax, waaye sàmmonteeg sàrt yi rek doy na ngëneel. Muy sàrt yi nit war a sàmmonteel buy jëfandikoo werd yi, nit fexe ba loolu nekk ci moom rek doy na ngëneel, rawatina nag yeneen yi ci dolliku te mu waxal ko boppam.
Sëriñ bi it bu ñu digalee sax daanaka du jar sax ñuy xool lam ñu digal ndax am na njariñum ca wax wala amul njariñum ca wax. Bind gi mu bind yaxal jox ko ñu bari ci mag ñi nga xam ne nekkoon nañu ak moom, ñu gis njabootu Sëriñ Tuubaa gi ni ñu ko fonke woon ak gaañu baax ñi, loolu rek jar na ñu dem wutali ko.
Muy ndigal loo xam ne it nit ki mën na koo tarxiya, mën na koo tarbiya, mën koo tarxiya, ndax saa bu ci tënkoo dana la yéegi li manqué woon ci yëpp dana ko mottali, ndax dalay tënk ci mbaax, tënk la ci ak njub.
Lu ama am solo muy lii di al wirdul maquuz min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, muy wirdu yi nga xam ne suñu Boroom subhanahu wa taala moo ko jagleel Cheikhul Xadim radiallahu anhu ca jamono jooja mu nekk Gànnaar ca Sarsaara.
Muy lu barkeel lool, am njëriñ lool, loo xam ne daa bokk comme ni ngeen ko xamee rek ci jumtuwaay yi nga xam ne taalibe bi da ciy jaar ngir mën a àgg ci suñu Borom subhanahu wa taala. Muy loo xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi ngi ko jotee ca Gànnaar ca at mam fa demee, muy 1321, 1300, 1903. Sëriñ bi jot ca Gànnaar di ko jëfandikoo, jox ko taalibe yépp, jox leen ci ndigal ñu di ko jëfandikoo boobu ba léegi. Muy lu rëy, di lu màgg, di lu barkeel lool, loo xam ne daa bokk ci yi nga xam ne may yu rëy yi suñu Borom defal sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda. Muy wirdu boo xam ne mësee su ko jox kenn nitu Yàlla, ci sëñ bi lañ ko njëkk a jox. Muy loo xam ne kon lu rëy la ci biir ku xam ci biir tasawuf ni ñu fonkee wird ak ni ñu fonkee nit ku dem ba am wirdu boppam, ndax ñu néew néew la ñu ko am nag.
Sëriñ bi nag Yàlla baaxee ko jox ko wirdu boppam boo xam ne làmboona mbooti wirdu yëpp, jox ci yëpp ndigal. Kon foofu am murit bu bëgg am ngërëmul Yàlla, am mbégum sëriñ bi, du sàggane wirdu woowu.
Ndax ab Kuñ ne al muriidu mooy ki nga xam ne ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala lay wut ci lu nekk. Ci gërëm loola yoon wa ci gën a gaaw mooy lañ la digal. Ci sëriñ bi digle na ñu fonk werdu wi, ñaanal ku ko fonk, wax ci ay njariñ yu yaatoo yaatu. Kon nag ñi ngi koy fàttali suñu bopp, di ko fàttali suñu mbokk taalibe, di ko fàttali jullit yi.
Mu doon loo xam ne moom lu mu fonk la lool, wax ci lu bari, digle ko it, surtout ci jamono ji ñu toll nga xam ne seytaan dafa bari doole lool. Ci tudd Yàlla day defar ab jaam ci biir ak ci bitti. Tudd Yàlla nag goo xam ne dafa ànd ak ndigal, ànd ak loo xam ne dañ koo waajal ba nga xam ne lu baax la ci taalibe bi, lu mën a jëfandikoo la, lu koy jariñ la. Loolu dara ëpp ko solo, dara ëpp ko solo di wër ak a laaj aw tur. Yaakaar naa lii nga xam ne sëriñ bi dajale na ko, ñu tudde ko wirdu maaxuus, ca ak façon yam doon yëpp nga xam ne boo ci jël rek baax na. Loolu daa doon loo xam ne lu ñu waajal la, lu ñu waajal la loo xam ne mooy li lay defar fii ci àdduna ak la lay defar fële. Moo tax njariñ yi bari na ci loo xam ne ki koy jëfandikoo léeg-léeg da ciy yëg loo xam ne sax du ko mën a wax, wala da ciy yëg loo xam ne sax moo ëpp li ñu bind ne lii mooy ay njariñam. Moo tax ku dib taalibe rek war nga ko mën a jël te du yàq dara ci sa yitte, du jël benn temps ci sa jamono. Moo tax lu am solo loo xam ne lu mat di fàttali la, lu mat di yaatal la, lu mat a gëstu la, lu mat a xam la. Maa ngi ñaan suñu borom mu xiir ci ndaw ñi yépp, góor ñi ak jigéen ñi ñu jëfandikoo ko, ndax njariñ rek moo ci nekk, njariñul àddina ak njariñul àllaaxira.
Kon daal soññe googu lan jàppoon ne war nañ koo def, ndax sëñ bi digg na ci aw yiwu mag. Dëgg la nag, kenn du wax ne jëfandikoo wird mooy tax a doon murit, waaye nag jëfandikoo wird moom ngëneel lu mag a mag la, al wirdul maaxuuz ngëneel lu mag mi ngi ci. Moo tax kon képp ku ko man na ko jox yitte, jële ko fa mu ko war a jële, di ko jëfandikoo na mu ko war a jëfandikoo.
Li tax ñu di ko soññee nag ak di ko fàttali suñu bopp, dafa doon loo xam ne bépp taalibe bu yaakaar sëñ bi war nga koo yittewoo, war nga cee sonnewu, war nga caa def sa kem kàttan, ndax loo xam ne dalay jegeel sa boroom, loo xam ne day defar sa ruux, loo xam ne day tax nga texe tey ak ëllëg, loolu ku ko suñu boroom jagleel war nga caa góorgóorlu.
Ñuy fàttali rek ne nekkul loo xam ne mag ñi rek ñoo koy war di def wala góor ñi rek ñoo ko war di def. Sëriñ bi ni mu bindee ne sant naa ñi aju ci man, daa jëfandikoo baatu góor, góor ñi nga xam ne dañoo aju ci man ñëpp ak jigéen ñi nga xam ne dañoo aju ci man ñëpp, digal naa leen ñu di ko def.
Képp ku ko jëloon nag ngir bëgg lu baax rek te jëlu ko woon ci ndigal, na yeesalaat jël ko ci ndigal, ndax sëriñ bi ne woon na ku ko jëlu ci ndigal yaa ngi defuk jaamu Yàlla, lu baax ngay def, waaye nag njariñ yi ñu ciy séentu dëgg faaw nga jël ko ci ndigal. Saa buñ toogee di ko def it, sëriñ bi waxoon na ne nañ ci sàmmonte, nañ fas ci suñ xol ne ñaan suñ borom mu jëriñ ñu ci wirdu wi njëriñu àdduna ak àllaaxira loo xam ne daray lor du ci am, ak it mu defal ñu ci ak jege Yàlla subhaanahu wa taala ak jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam goo xam ne dañ ciy jëriñoo te duñ ci loroo ko. Kon nit ki bu toogee di wirdu it yooyu la ci war a fas, muy jege Yàlla ak mucc àdduna ak àllaaxira, ak nag jëfee ndigalu Cheikhul Khadim, teewlu ci xolam lu mu man jëmmi sëriñ bi, ñaan suñu borom mu tas ko ci barkeem. Loolu bokk na ci yi nga xam ne buñ toogee di wird war nañ koo sàmmonteel. Bokk na ci gën a mat a sàmmonte it jamono ju ñuy wird ñu wattandiku suñ kem kàttan di wax. Waaw, booy wird li gën mooy nga bañ a wax ba wird yu àgg, wala di seetaan télé, wala di wird di dox ci lu dul ndig, ci lu dul ngànt, yooyu yëpp ñu wattandiku. Soxna yi ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, xam ne sëriñ bi bi muy wax ñi mu ko digal dane al mutaalliqiina wal mutaalliqaati bi azyalihi, góor ñi aju ci moom ñëpp ak jigéen ñi aju ci moom ñëpp digal na leen ko ñu di ko jëfandikoo seen kem kàttan. Ci charte yi waxoon na ci ne góor gi koy jëfandikoo su mënee di jullee ci mbooloo wala bu ko mënee defee ci jàkka ja sax moo gën, jigéen ñi nag bokkuñ ci loolu ñoom. Kon loolu it bokk ci charte yi nga xam ne rek lislaam da cee soññu jullit ñi, wirdu wi ñëw di ko soññee. Kon jigéen ñi ñu xam ne am nañu wàll ci mbir mi, sëriñ bi sedd na leen ci, soññ na leen ci, nañ ko jëfandikoo seen kem kàttan, Xam ne bu ñu amee ngànt yi dab jigéen it du tee danañ ko mën a wéy di ko jëfandikoo.
Kon daal ñu ngi ciy soññee bu baax a baax a baax. Dafa doon loo xam ne boo jàngee histoire bi ni ko sëriñ bi jote ak ni mu ko waajee waajtaayu nga xam ne ñëwagutoon mu di ko bind di ko wax ba nga xamee ne suñ borom jox na ko werd wi, mu bind yaxal ne wal wa'du lii fii ramadaana najasa, la ma suñ borom diggoon defal na ma ko ci weeru koor ci laylatul qadr.
Kon ñoo ngi ndokkeel mboolem jullit ñëpp, di ndokkeel mboolem lislaam gépp ci xew-xew bu rëy bi nga xam ne ci jamono yii la xew woon, mu ci la sëriñ bi génne woon wirdam bu barkeel bi, jox ko njaboot gi, jox leen ci ndigal ne leen moom mi ngi koy jëfandikoo te digal na leen ko ñoom ñëpp ñu di ko jëfandikoo. Te muy wirdu bu barkeel bu bëri njariñ boo xam ne ku koy def suñu borom dina ko musal àdduna ak àllaaxira, dina ko jëriñ àdduna ak àllaaxira. Te loolu rek mooy li nga xam ne moom la nit ñëpp bëgg, ñu jullit ak ñu du jullit jëriñu képp lañ bëgg. Wirdu bi nag sëriñ bi neen ku koy jëfandikoo di nga jëriñu àdduna, di nga jëriñu àllaaxira. Yàlla ñu suñu borom defal ndimbal, defal ñu tawfeex, defal ñu ay taalibe yu sëriñ bi nangu seen taalibe.
Kon Yàlla nu Yàlla dimbale bañ mën cee sóobu, rafetal sóobu bi. Ñu ngi ciy soññi mbokk yëpp, den ko fàttali, di leen ko gën a dénk. Yàlla nu ci Yàlla boole dimbale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Foofee jasar saara la jote mahfuus, wirdu Sëriñ Tuubaa wa doole mooy xuus, bi waasitir rasuuli hindallaahi. Mu jox ko Seex Bamba bismillaahi, ngëp ko te soobu lef ma Yàlla biibu, doy na la sëkk daaba moo raw ceebo. Ngëp ko subaa ngoon soo bëggee maqaama, ak i ngërëm keroog bisub xiyaama, dara jarul ci yow murit bi di ko faat, xamal ni mbaanig la sëriñ bi moo ko faat. Jasaahu moom ma tax nu ciy salaatu, xalal la ci laa yaxsilul xulaatu, ilaa xadiimihi alayhi llaahu sallaa wa sallama kama ahlaahu fi aalihi wa sahbihi wa jaalaa haasa nisaama xayra noorin xat halaa.